Dal leen ak jàmm ci cours yi nga xam ne moom lañ jagleel HTML ak CSS. Ci cours ñetteel bi dañ ciy gis li nga xam ne mooy lan mooy HTML ak lan mooy CSS, ci ay xamle yoo xamante ne day tegu ci théorie sans pratique. Donc HTML buñ ko déggee, benn mot la boo xamante ne dafa formé wu ci benn texte boo xamante ñu ngi koy wax ci anglais, mot anglais la quoi, ñu ngi koy wax nan hypertext markup language. Ci français benn abrégation la boo xamante ne ñu ngi koy wax langage de balisage hypertexte. Donc langage de balisage hypertexte moom mooy HTML. Donc bu ñu déggee loolu, dañuy xam ne HTML benn mot la boo xam ne dañ ko abrégé, li muy firi ci anglais moom mooy hypertext markup language. Donc HTML ñu ngi ko créé atum 1991. 1991 lañ créé HTML. Kon bu ñu seetloo loolu, dañuy xam ne HTML kon nekkul mbir boo xamante ne lu bees la fi jamono ji. HTML kon benn langage bu yàgg la boo xamante ne yàgg nañ ko utiliser, donte ne nag dafa am ay développement, développé nañ ko ba nga xam ne am na ay changement yu bëree bëree bëri bëri, parce que depuis 1991 ba léegi nii gis neen ay changement yu bëree bëri bëri. Bu ñu seetloo 1991, page web yi statique rek la doon. Page web bi da ngay ñëw rek bind code bi, ay texte ak yu demee noonu, ay photo yooyu noonu, ay animation yi doonu si yoon jàll, parce que CSS moom moo yor li nga xam ne moom mooy rafetal site bi ak animation yeeg yu demee noonu. Te ñu ngi ko créé moom it ci atum 1996. Moom CSS mu ngi firi ci anglais loo xamante ne moom mooy cascading style sheet. Cascading style sheet, donc C bi moom mooy cascading style sheet, moom mooy 2S yeeg yu demee noonu. Donc CSS moom lañ créé ci atum 1996. Bu ñu nee HTML nag, langage boo xamante ne day structurer page web, day structurer page web. Donc ci HTML ci lañ mën a tegee benn paragraphe, wala ñu teg benn titre, wala ñu teg benn vidéo, wala ñu teg benn image. Bu leen jaaxle ci li ñuy wax nii, incha Allah dinañ ko gis pratiquement ci biir vidéo yi nga xam ne mu ngi ñëw. Donc par exemple ci benn ñu xool benn site rek, par exemple ñu wan leen HTML, lan moo fi rôle HTML ci site bi par exemple. Donc bu ñu xoolee photo bii nii, li tax mu tegu fii nii, benn code HTML la moo tax mu tegu fii nii. Waaye ni mu tegoo ak taille bi mu tegoo ak espace bi mu jël, rafetaay bi, animation, rafetaay bi ak taille bi mu jël ci page bi, donc loolu CSS moom moo koy def. Donc texte yii nii ngay gis, offre bi, offre texte bi kase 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 laa la wax, code HTML moom mooy code bi nga xam ne moom moo ko teg. Par exemple ma inspecté ko, ñu génnee code source offre bi par exemple. Donc boo xoolee code source offre nav bi, ñu xool menu nav, ñu xool UL. Donc voilà, donc code source offre baa ngi nii. Donc lii nii ngay gis nii si inspecté bii nii, bu leen jaaxle si lii dara, lii moom mooy tudd li nga xam ne moom mooy code HTML yi. Donc fii nii ñu génnee inspecté page, inspecté inspection bu ñu génnee nii, page la boo xamante ne moom moo yore li nga xam ne moom mooy code HTML yeeg CSS yeeg JavaScript. Donc yorul li nga xam ne moom mooy HTML kese, waaye JavaScript yeeg yooyu doon yëpp moom mooy li ko yor. Donc HTML moom mooy tax ñu mën a teg photo, moom mooy tax ñu mën a teg vidéo, moom mooy tax ñu mën a teg titre wala yu demee noonu. Donc ama CSS par exemple, donc comme ni ngeen koy gisee, lii nii site Sénégal la. Donc comme ni ngeen gisee texte bi, déclaration nangam nangam nangam, texte bi li tax mu tegu fi ak image bi nii HTML la, code HTML la. Waaye ni mu tegoo, rafetaay bi mu tegoo nii, loolu la ñuy tuddee CSS. Comme par exemple programme TV du soir, donc orange bi yaa ngi gis orange bi, couleur beeg yooyu noonu, loolu CSS moo koy def. Dinañ leen jox benn exemple léegi balaa ñoo génn ci vidéo bi. Par exemple bu leen jaaxle dara, maa ngi ci benn page HTML par exemple, maa ngi ci sama page HTML. Bu leen jaaxle ci lii, dama leen bëgg rek ngeen comprendre li nga xam ne moom la ñuy def par exemple. Donc ñu jéem a créer benn affaire rek ngeen comprendre. Voilà, paragraphe. Donc ñu créer tamit Buñ créé paragraphe ba pare, créé benn H1 par exemple, H1. Donc ñu créé benn H1 par exemple, ñu bind si rek loo xamante ne lii rek pour comprendre, pour ngeen comprendre. Donc li ngeen di gis ñuy bind nii tey, bu ñu ko enregistré wee, bu ñu taalee page web, instant yi ñu ngi travailler en local. Donc bu ñu taalee page web boobu noonu nga xam ne moom la ñuy bind noonu, da ngay gis ñu gis ko. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, donc li ñu bindoon nii, nañ inspecté page bi, li ñu bindoon moom mooy ñëw feeñ fii nii. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, code yi nga xam ne moom la ñu bindoon, bu ñu inspecté wee, moom la ñuy gis. Loolu mooy code yi nga xam ne moom moo formé li nga xam ne moom mooy site web. Site web kon li ko formé, gis nañ ne moom mooy HTML ak CSS. Donc li tax affaire yi tegu nii, li tax texte bi tegu, code HTML lañ utiliser. Bul jaaxleegum dara ci code HTML bi. Donc code CSS tamit ñu jéem ko utiliser, ngeen xool. Donc par exemple ñu créer tamit benn fichier. Instant yi nekkuma di leen expliquer, dama nekk di leen wan HTML ak CSS lu muy firi, ba comme ça bu ñu yegsee ci vidéo yi rek doo leen jaaxle, incha Allah. Donc ma créer benn document par exemple, na laa ko war a tuddee sax. Lii nii bu leen ci jaaxle dara, incha Allah. Donc css.css, xaaral ma créer document ba pare. Instant bi, jamono ji ma nekk nii, maa ngi créer li nga xam ne moom mooy document bi. Yéen bu leen jaaxle dara dara dara, incha Allah lépp dina nekk loo xam ne moom mooy lu leer. Voilà, css.css. Donc par exemple léegi ñu xalaatoon ne par exemple ñu duggaat ci site web bi. Kon ñu xalaat ne instant ñu ngi site web, bu ñu xoolee texte yi par défaut la, Mor Mbacc bi dafa noir, premier paragraphe bi tamit dafa noir. Ñu ne Mor Mbacc bi par exemple lu ñu ko bëgg a def mu rouge par exemple, mu nekk couleur bu rouge. Donc loolu dañuy utiliser li nga xam ne moom mooy code CSS. Nekkatul code HTML la ñuy utiliser, waaye code CSS la ñuy utiliser pour def li nga xam ne moom mooy Mor Mbacc bi, couleur ko, jox ko beneen couleur, incha Allah. Donc code CSS la ñuy utiliser, ñu utiliser code CSS, ñu kii ko. Donc par exemple couleur red point virgule. Voilà, ñu taalaat page bi, ñu xool, ñu actualiser ko. Bu ñu actualiser page bi, boo leen gisee couleur bi instant nii rouge na, couleur Mor Mbacc bi rouge na, pour paragraphe bi noir na. Loolu noonu moom mooy code li nga xam ne moom mooy CSS, moom moo def li nga xam ne moom mooy liggéey boobu noonu. Donc CSS moom moo yore li nga xam ne moom mooy liggéeyu indi ay couleur, joxe couleur ak yu demee noonu. Boo xoolee ci inspecté bi, su ma neexoon tamit tey mun naa changer li nga xam ne moom mooy couleur bi. Lii yëpp ay code la. Léegi code yi nii moom mooy li nga xam ne moom mooy CSS. Donc CSS moom moo yore par exemple rafetal si kaw gàttal daal site bi, li koy tax a rafet, CSS moom moo yor lu demee noonu. Léegi lépp loo xam ne moom ngay teg ci site bi rek, HTML moom moo yor lu demee noonu. Mbokk yi, bu fekkee jariñ nga ci vidéo, partager vidéo, abonné ci chaîne bi. Bul fàtte abonné ci chaîne bi tamit ak partager vidéo yi, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.